Salaamaaleykum, ngeen def? Yéen am jàmm? Ñuy ziar bu baax. Ku abonné ko seen nga abonné, bës cloche de notification bi, partage vidéo yi. Te ñu leen loon na ngay def ba traduire sa benn texte en toute langue ak langue bu la neex. Jëru application, da ngay dem fi nga xam ne mooy Google Go, application bi nga dugg fii nii, bind nii ci suuf nii, fii ma appuyé nii, nga bës foofu. Par dina indi nga photo wala nga cliquer ci galerie bi, nga dugg ci galerie bi.
Prenez en photo les mots que vous souhaitez comprendre.
Waaw, yéen ko déggandoo, nga choisir. Toog xaar mu chargé wu. Nga xaar mu chargé. Waaw, traduire, nga bës traduire, mu laaj la ban langue nga koy def. Par exemple nañ ko def arabe. Waaw, soyez, c'est trop simple. Merci, ngeen abonné ci chaîne bi, partage vidéo yi, ci seen vidéo yi, commentaire, yéen ma gën a xam.